Xawla wala quwwata illa billah. Tasawuf bokk na ci li leen yokku taalibe, li leen gën a may ay taalibe mooy dañuy toog di inventé ay histoire yoo xam ne dara du ci dëkk. Te histoire bii nii boo ko xoolee de A à Z dafa wuuteeg jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan.
Sëriñ Alassane Salam dafa wax ni dafa demoon Yoof, gis fa ku ñu wax Abdou Ñawi, ñu ngi ko reyoon ci jamonoy Lat Joor. Mu romb ci bàmmeel bu gis ko mu nekk ci mbugal mu métti. Nee na mu gis làmmiñ bi xar, bët yi di fet, yaram bi mel ni dogu ndawal bu tooy boo dugal ci diwlin ni muy sensé, mu mel noonu. Ba am 15 at, nee na ma rombaat fa, gis ko mu nekk ci xéewal lool, nekk ci teddaange lool. Nee na ma gis karaw gi mel ni ceeñeeru weer, yaram bi weex tàll mel ni la xamaru laylatul badar. Ma laaj ko ni ko waaw, ndaxte fii ma la gis de da am ku ma gisoon mu nekk ci mbugal sonn lool. Mu ne ko kooku de man la. Suñu Asan nee na ma laaj ko ne ko la moo la ci jële ci mbugal mi indi la ci xéewal gi? Mu ni ko dama bàyyoon àdduna doom ji ñuy wax Mbooy Géey, mu doon jàng alxuraan, jàng xam-xam, ubbi ab téere gis cëb naafele, yéena ma yool ba balaa moo kàmbar. Naafele googu moom mu jële ci mbugal ma indi ma ci xéewal gi. Suñu Asan nee na kooku ni ko naafele gi ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi faatiha ngay def benn yoon, ayatul kursi benn yoon, alxaykumu takaasuru benn yoon, fukki lixlaas ak benn. Ñaareel rakka bi nga def faatiha benn yoon, alxaykumu benn yoon, fukki lixlaas ak benn. Sëñ Asan ne képp koo xam ne yéene nga ko yool bala nga kàmbar, ku fi jóge ramu nga ko keroog, fu mu ko fekkoon danañ ko fa génn yóbbu ko àjjana. Ne képp koo xam ne yéene nga ko sa bopp lu jiitu ngay kàmbar, boo jullee ba sëlmal, fi nga juddoo ba fi nga koy defee yoratoo fa kenn dara, kenn toppatoo la fa dara. Mënees na see dégg ko am doom war nga ko dugal mu jàng alxuraan. Mënees na see déggee it naafile gi ñëpp ko war a am di ko jëfandikoo ngir suñu borom jégal suñu bàkkaar. Di ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Asan Salaam mi nga xam ne dimbale xettaliwaate rek moo ko taxoon a jóg, te taas ci barkeem. Seen mbokk Adama Salaam moo doon jottali kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alxuraan lim ñu xamal moom mooy kene qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Ma waxaat ko, qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Yonent bi la Yàlla wax ne ko waxal, waxal, amul kenn ku xam kumpa ci asamaan yi ak suuf yi kudul kan? Illa Allah, kudul Yàlla. Yàlla rek moom moo xam kumpa. Beneen bi aaya alxuraan ñëw ne kumpa Yàlla moom moo ko xam ak lenn ci ay yonentam. Lim leen won yonent la wax, waxul keneen kuy Asan Salaam. Dimbali leen ñu te ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent yi ñoom la Yàlla doon wuññi lenn ci kumpa. Kon ñi nekk barzaq ñooñu xamuñu seen xaal, xamuñu seen naka lañ fa nekkee. Xanaa lenn nit ki génn àdduna doon def jëf ju baax nga rafet njort ci moom, waaye nag am yaqiin xam la nga xamante ni loolu lay dund, loolu amul. Ndax loolu mbiru kumpa la te Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko xam. Moo tax bi muy tagg jaamam yi dafa ne alif laam miim dhalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilgayb. Gisoo, alladina yuminuuna bilgaybi dafa bokk ci critère bi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko taggee jaamam yi, mooy ñi nga xamante ni dañoo gëm kumpa. Kon li nekk bàmmeel kumpa la, li nekk yowmal xiyaam kumpa la, lu dul la nga xamante ni Yàlla daf ñu ko cee wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Naa fii laay daaneele sama kàddu, moom mooy kene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn fenn fu mu jàngalee ne nit ki booy julli benn julli bu mu mënti doon ne yow da ngay tari ay fukki qul huwa, ay 10 nangam, 15 nangam, 20 nangam, comme moom ni mu ko waxee ni loolu amul, saxul, saxul ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn julli boo xamante daf ko jàngale boo xamante da nga naan la yow 10 fois Baqara wala 10 fois Ali Imran wala 10 fois Falaxi wala 10 fois Naas wala 10 fois nangam wala 10 fois nangam, amul. Kon lii ay bidaa la. Lii nag moom mooy tax ñuy faral di am ay taalibe. Xam nga nit ñi dañoo bëgg loo xamante ne ay invention, ay invention dañ koo bëgg.
Te man damaa xamul lan moo tax mënuñu d'accord ne diine gi mat na. Te xoolal ci ñoom, képp koo xamante ne danga cee tabaxoon sa kër, def ci li ci war a dem yépp, karole ko, peinture ko, def finition yi, def lépp. Keneen bu bëggee ñëw di ci rëdd, ay xale dañuy ñëw bëgg a rëdd di wala dara, wala ASC bi nekk ci koñ bi bëgg bind foofu noonu wala yu demee noonu, bu leen yàq suñu miir yi, bu leen yàq suñu karo yi, bu leen nangam, bu leen nangam, di protéger li nga xamante moom lañ def, parce que xam nañ ne jekk na, rafet na, baax na nii. Gis nga ko, keneen bu ñëwoon fee tey jóge foofu noonu ne dafa am benn béton boo xamante ni dama ñëw pour bëgg leen ko wisal fii nii, exemple sax, wala dama leen bëgg a wisal kër gi, te fekk karole ngeen ba pare ba mu nice, doo leen ko nangu. Léegi ngeen ko bëgg ko def ci l'islam. L'islam daal mbalit boo leen jël rek dugal ko ci, mbalit boo leen jël dugal ko ci. Bàyyi leen seen caaxaan yi, am leen topp alxuraan sunna, l'islam mat na.